Ngir yeggale brochure boobu ñuy fàttalante chaque 15 jours mu aju ci wàllum aqida, pas-pasu jullit bi, te mu koy indee ci diggante question ak réponse bu nekk mu indil ko aaya bu koy dëggal ak xadis bu wér bu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu laaj bi nga xam ne moom lañu war a jël tey mooy hal na'budullaha xawfan wa tamaan, ndax dañuy jaamu Yàlla ngir bëgg aljana ak ragal safara, wala dañuy jaamu Yàlla ngir bëggee rek comme ni nga xam ne ni masala la xam ne ni masala bu tasaaroo la ci àdduna, nit ñi am ci ñoom dañoo jàpp ni jaamu Yàlla yaakaar ci moom aljana wala ragal safara kooku moom martaba bu suufe la, jàpp ni sax ku koy def moom kooku moom tekkiwul dara fa Yàlla. Waaye lañ jàpp ñoom mooy nit ki de day jaamu Yàlla ngir bëgg ko. Loolu mu dem ba yóbbee leen ci li ñuy wax al rishq, ñuy wax rishq yuun yi nga xam ne ñoom nee nañ waxtuñu sax jaamu Yàlla di ko bëgg, ñoom dañoo dem ba nopp Yàlla. Loolu parce que bu tasaaroo ci àdduna, te asul wax ja ma nga jóge ci Rabiyatu Adawi, benn jigéen la woon boo xam te ni jaamu ko Yàlla bu mag la woon, jaamu Yàlla yi yegg ci degré ba daan tëdd ba guddi mu jóg naan Yàlla tey ku nekk yaa ngi tëdd ak nga bëgg di fanaan ak moom, man naa ngi ni tey wéet ak yow di la jaamu, naan man jaamu ma la ngir aljana, jaamu ma la ngir safara, waaye dama laa bëgg. Loolu ndax wax jooju wax ju wér la? Ala kulli xaal ci xelum doomu aadama rek, doomu aadama moom bu def dara sans dara, kii xëy di liggéey moom damay liggéey noonu ngir bëgg a liggéey rek bu ma kenn fay, kooku moom gisaguñu ko. Li ëpp liy motiver doomu aadama mooy rémunération bi ñu koy jox sax fin du mois, loolu mooy tax muy yàq ay nelawam, yàq taxawam. Yàlla tamit doomu aadama yi daf leen a bind, sas leen ay jëf di leen def, moo tax nga gis Yàlla chaque fois ci Alxuraan maa ngi ku def nangam di nga am nangam, même xadis yeneen sa sallam sax da ngay gis ku def nangam Yàlla fay la nangam. Loolu pour motiver jullit bi mu sa gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi la. Moo tax nit ñi sax boo gisee fii boo defee dara danaan bàyyi koog Yàlla, naan ah yow man xiyam dafa sori, dafa sori, parce que dafa bëgg jot àqam léegi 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 léegi. Wax jooju ba nga xam ne ala kulli xaal wax nañ ca wax ju bëree bëree bëri, indi nañ tamit ay tegtal ni wax jooju moom nekkul wax ju wér. Ba Cheikh Ibn Taymiyya da doon wax naan képp kuy jaamu Yàlla ngir bëgg mbëggeel kese, mahabba kese, mu ne fa huwa zindiq, kooku moom naafeq la. Képp kam dafay jaamu Yàlla ngir ragal ko kese, mu ne kooku moom xaruuri yi la, mooy xawaarij la. Xawaarij yi ñooñu ay nit lañu wax ne dañoo taroon ci jaamu Yàlla ba soo defee benn bàkkaar sax moom c'est fini, safara nga jëm. Moom seen jaamu Yàlla dafa jéggi woon dayo. Maadaama yenn saxaab ne dañuy génn ci lislaam comme ni fet di génnee ci flèche, flèche ni muy génnee ci arc bi, duñ daray lislaam. Di jàng Alxuraan ngay gis dañuy naafile guddi gi ba seen bët yi xonq, di taxaw bu ñuy julli fii, boo taxawee seen gannaaw da nga xeeb sa julli, bu ñuy woor bu ànd ak ñoom da nga xeeb sa woor. Yenn saab nee na waaye maadaama da loolu dañuy génn ci lislaam parce que bu ñuy jàng Alxuraan ne weetuwul seen fii. Loolu mi ngi wàccoon ci xawaaru ji jamono Abi Taalib la dajante woon. Yenn saab ni képp dajanteeg ñoom na leen rey ka xatli aat, na leen rey comme ni Yàlla alagee woon waa aat, na leen reyee noonu, ndax inna fi qatlihim ajr. Yàlla neen leen bi nee na ku leen rey xamal ni sa rey boobu des na ca fay. Yenn saa misaal seen jamono, alhamdulilah, jamono am Ali Talib la ñuy egsi woon, Ali Talib Ali rey leen ba juróom-ñaar ñu rëccoon ci ñoom, xaw ma ñeent daw. Ba tey seen i xalaat nag ñu tasaaroo ci doomu aadama yi, ñi am seen i pas-pas, mais kuréel boo xam ne dafay jëmmal taxaw noonu moom giseetu ko. Mu ni képp kuy jaam Yàlla ngir ragal ko kese kese kese, kooku moom ci ñooñu la bokk. Képp kuy jaamu Yàlla ci yaakaar ko, ci yaakaar teg ko ci yaakaar kese, a rija a raja, mu ni kooku moom murjia la. Murjia yi ñu ngi pas-pas la boo xam ne dafa am ci monde islamique bi, ñu bëree bëree bëri sax dañ moom mooy seen pas-pas mooy lan? Ah, ngëm Yàlla moom ci xol lay nekk, jeex na. Bis boo ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, bu la neexee demal nga naan sàngara, demal nga njaalo, defal lu la neex, parce que ngëm gi du yokk du wàññeeku. Bis boo ko waxee jeex, yaa yeneen bi yéen a tolloo ngëm, yaa Abubakar yéen a tolloo ngëm, c'est fini.
Loolu pasas la woon boo xam ne ba ci jamono Omar ibn Xattaab, benn waaye ñëw na ci Omar ibn Xattaab, ñu koy kalaam ni ko diw day naan sàngara. Omar ni ko ah waaye day naan sàngara des na la dóor. Mu ni ko ah même su ma doon naan sàngara sax waroo maa dóor, ndax Yàlla dafa wax ne ñi xam dañoo gëm Yàlla ragal ko du ñu am benn bàkkaar ci li ñu lekk ak lu ñu naan. Isa maar su fekkee ne ñoom ragal nañ Yàlla gëm ko. Omar Xattaab daal di jóg daal ni ko axtata tawil, yow di nga firi alquran du noonu, soo ragaloon Yàlla doo naan sàngara. Fekk aaya boobu li taxoon mu wàcc, bi Yàlla wàccee ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ragal Yàlla amuñu benn bàkkaar ca la ñuy lekk ak ca la ñuy naan. Loolu mooy dellu toujours ci usul tafsirul Quran. Soo ko xamul par yenn aaya daf lay rëcc, mooy nga xam sababu nuzul bi li taxoon aaya bi wàcc. Saxaaba yi yéen sam daan ni ko waa ñi nga xam dañoo faatu avant sàngara ñëw di araam nag, ñooñu la ñu lekkoon la ñu naanoon te Yàlla jëm Yàlla ñooñu amuñu ci benn problème, Yàlla jéggal na leen loolu. Loolu aaya boobu ci loolu la wàcce woon, ñoo xam dañoo ragal Yàlla gëmoon ko, Yàlla du leen jàpp benn bakkan ca lañ lekkoon ca lañ naanoon ca sàngara ak ca riba yi avant aaya bi wàcc di ko xaraamal, Yàlla mu di leen topp si loolu. Mais wàccul si nit koo xam ne ni tey noonu ngay jànge aaya bi rek, lu ma lekk lu ma naan Yàlla dama si jàppee déedéet. Loolu Yàlla ci sababu nuzul ba ñoom noonu la ñoom. Xam ngeen Abu Hanifa muy ahlu sunna wal jamaa bokk na ci masala boobu moom da caa juum ba ma xam ne mu ci jiwte. Abu Hanifa dafa bokk ñi nga xam dañuy wax ne iman dafa nekk fële, amalu saalix nekk fee, ngëm ak jëf bokkuñu. Moom loolu moo nekkoon gis-gisam, donte da caa juum ci masala boobu noonu. Li tax mooy dafa wax ni inna allazina amanu wa amilu salihat, mu ni waaw boobu noonu waaw tafriq la. Yàlla ñi nga xam dañoo gëm boobu pare na ca, ak ñi nga xam dañuy jëf-jëf ju baax. Mu ni kon ngëm Yàlla ak jëf wutewuñu dara, bis boo gëmee boo defee lu bon mbaa ci nangam it yokk ko wàññiw ko. Al iman laa yazid laa yazid laa yanqas laa yanqus wala yazid, du wàññeex du yokk. Imaamu Shafii rahimahullah bi mu ñëw jamonoom mu dañoo fekk Muhammad ibnu Shaybaan alxasan al-Shaybaani, mu nekkoon taalibe imam Abu Hanifa bi gën a mag. Mu ne ko yéen de dégg naa ni masala boobu noonu ngeen di wax ci masala ngëm Yàlla du yokk ak du yoon. Mu ne ko ah man day sama Seex Abu Hanifa noonu la ko gisee woon. Mu ne ko woon da ngaa bëgg a wax ni waaw boobu noonu day teqale ki gëm Yàlla ba pare inna lazina amanu wa amilu saalihaat, kon bokkuñu. Mu ne ko imam Shafi ne ko waaw kon yow dan ngay déggee wax Yàlla ji mu waxoon ni rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni, kon da ngaa bëgg ni kon ñaari Yàlla am, yow ñaari Yàlla yu bokkul ngay jaamu rek mu mer. Ni man mu set naa wicc ci jaam kenn ku dul Yàlla mu ni ko bul mer, dama la bëgg a wax ne rek masala boobu da ngeen ko jàppee njuumte la, parce que su fekkee doon nga dégg aaya bi, aaya bi ni ko mën a déggee mooy kon ñaari Yàlla mu am. Loolu masala murji'a la, nga xam te ne ñooñu comme ni nit ñi di wax fii rek tey may ma jàmm Yàlla xol lay xool, boo defee di jëf nag sul noonu. Masala boobu noonu kuy jaamu Yàlla ngir yaakaar kese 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 kese, kooku moom ci ñooñu la bokk. Kan mooy jullit dëgg dëgg dëgg? Mooy kiy jaamu Yàlla ànd ak xawf, mahabba wa raja, ku boole ñeen ñett yooyu, te yooyu ñoom ñooy ponki charte ngëm Yàlla. Pour jaamu pour mu baax dafa am charte, mooy faaw mu am lu ñuy wax al xawfu, al mahabba, al raja, mooy faaw mu nekk bëggeel Yàlla am ci, ragal borom subhanahu wa taala nekk ci, waaye yaakaar Yàlla bokk ñam ci. Man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan, Yàlla képp am yaakaar da yem teg borom fekk fa lu baax na jëf jëf ju baax. Kon ndax dañuy jaamu Yàlla ngir ajjana ak safara? Muy naam, waaw waaw, naabuduhu xawfan wa tamaan, dañuy jaamu Yàlla yaakaar aljanaam, ragal safaraam, loolooy tax ñu koy jaamu. Lu tax loolu? Mu ne Yàlla moo ne wad'uuhu xawfan wa tamaan, Yàlla moo ko ci alquran, jaamu leen Yàlla ngir ragal safaraam ak bëgg aljana. Loolu alquran, yaxub alquran la, yaxub alquran la. Imaam al ibn Jarir at-Tabari bi mu yegsee ci aaya bi loolu la wax, mu ni Yàlla li mu wax ci aaya boobu mooy xawf, ragal ak rajaa, mu ni mooy ñaari laaf yu nit ki di naawee comme njanaaw picc suy naaw, ñaari laaf yooyu, mu ni benn bu ci dem bàyyi moroomam day daanu ci kaw suuf, da ngay al ko. Jarir ku ne xam na Tabari mufassiru mag a mag la, mu ni kon doomu adama ñaari laaf lay naawe, muy al xawf wa rajaa, mooy bëgg ajjana Yàlla ak lan ragal safaraam. Yàlla da wax ci yenent yi innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat, Yéen yi dañ daan njëkkalante ci yu baax yi. Wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kaanu lana xaashiin. Mu ne yéen bi amul ku leen gën a màgg, ku leen gën a bëgg Yàlla, ku leen gën a jege Yàlla. Mu ne ñoom de yad'unana, ñoom dañ daan jaamu Yàlla, dañ daan njëkkalante ci jëf yu baax yi, di jaamu Yàlla ngir xemmeem la nekk fa moom ci aljana, jaamu Yàlla xemmeem ci moom ci aljana ak ragal la nekk ñoom safara. Mu ne ñooñu day nekkoon na ñoom dañ daan toroxlu seen borom. Kon Yàlla moo saxal yonent yi ni ñoom dañ daan jaamu Yàlla ngir aljana ak ngir safara, ngir ragal safara. Benn yenn saam nee na man saama ramadan imanan waxtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min danbihi. Képp ku jaamu Yàlla imaanan, ku taxawal kii naafila weeru koor, ngëm Yàlla kese moo la ca yóbbu, waxtisaaban ak sàkk ay tiyaaba. Mu ne kon kooku kon ñaari sàrt ca nekk, da nga ko def ngir Yàlla waaye ngir sàkk aljana, aljana kii tiyaaba ku koy sàkku ngir dem aljana moo tax mun dañ lay jéggal say bàkkaar. Kon yéen sax da sàkk ñaari sàrt. Moo tax ci yenn sax am ci xadis da nga gis muy yenn sax naan asalullaha janna wa a'uuzu bihi min an naar. Yenn sax daan toog naan maa ngi ñaan Yàlla aljana di musu ci moom ci safara. Moo tax day daan benn bis dafa toog benn waaye ñëw daal ni ko man daal xaw ma dandalanu ka wala natalu Muaz, yow daal boo jullee gis naa la yow ak Muaz mi da ngeen di kebetu rek kebetu. Yéen sa saam daal ni ko yow nag ci lan ngay kebetu yow boo jullee? Mu ni ko ah damay taaya de, wala dandalu di kebetu naan asalullah janna wa a'uuzu bihi minan naar, di ñaan Yàlla àjjana di mus safara. Yéen sam ni ko wa xawlahaa nu dandinu, ni ko wa xawlahaa nu dandinu, ni ko lu mel noonu maag Muaz ci la ñuy kebetu. Suñ jullee ba pare la ñuy, buñ taaya pare la ñuy kebetu noonu noonu di taaya yes nii nga gis ñu noppi. Mu ni ko weesuwul ñaan Yàlla àjjana mus ci moom safara. Te loolu xadiisu Buxaari la, xadiisu wér la. Kon doomu aadama bi dafay jaamu Yàlla ngir àjjana, waaye nag daf koy ragal ngir safara. Moo tax kenn ci ñi nga xam dañoo jàpp ne jaamu Yàlla ngir àjjana safara loolu moom lu yàqu la, da daan wax naan ci ñoom man de su fekkoon ne damay jaamu Yàlla mu yóbbu ma safara, ma mooy ko mu yóbbu ma àjjana, kon dinaa ko jaamu ndax mu yóbbu ma safara, ndax jaamu ma ko ngir àjjana ngir safara, dama koy jaamu ngir bëgg. Loolu laa sakka ni wax lu yàqu la. Safara moom boo ko duggee di nga xam. Moo tax mu Yàlla wax yenn saa ni ko nabbi ibaadi anni ana al-ghafur rahim, waxal sama jaami leen man maay kiy jéggale kiy yërëme, wa anna azabi lahul huwal azabul alim. Nga xibaar sama jaami ni leen sama mbugal, ah mbugal mu tartar la. Boobu lu Yàlla waxoon ne ko xibaar ko sama jaami pour ñu xam ne loolu moo leen di xaar, pour ñu mën ko ragal. Kon Yàlla ci boppam dafay ragal yéen sax lan ma tax Yàlla yooyu rasulan mubashirina wa mundirin. Yéen dañuy ñëw di bëggal nañu ci àjjana waaye di leen xupp ci safara pour ñu ragal. Doomu aadama bi loolu la boo Yàlla di xuppee, ku def nangam ñu def la nangam. Même Yàlla ba mu leen di tegal charte sax dafa ni ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku njaal ñu def la nangam pour ñu bàyyi ko la. Mais neewul ku ma bëgg bul njaaloote, ku ma bëgg bul nangam, waxul loolu. La chaque kon doomu aadama bi yam ci loolu kese kese nga xam ne ñu bëri tey dañoo jàpp ne loolu mooy maqaama bu kawe. Te soo leen waxee rek ne yenn saam dafa taxaw di naafile ba tànk yi neew yi. Aïcha ni ko Yàlla jégal na say bàkkaar ak nag àllaaxira nga taxaw di naafile. Mu ne ko afalam akun abdan shakura. Ñu ni ko foofu yenn saam jaamu ko ngir nangam, ngir àjjana ak nangam. Mais shukru kay ci jaamu Yàlla ko shukru min amin anwaa ibada. Yenn saam ci boppam ak yonent yëpp dafa bokk liñ daan moo tax yenn saam benn bés bu ñu daan leen xare dafay taxaw, saxaaba yi taxaw muy tey jii amul kenn ku ñuy rey, ku fi rey nit mbaa ñu rey ko, loolu di dem àjjana. Ak benn saxaaba tëb ni baxin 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 baxin. Yéen saam daal jëm ni ko wamaa xawluka an bax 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 bax, lan moo tax nga jóg naan est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que? Mu ne ko li nga wax ni képp ku ñu rey day dafa dem aljana, ku wala mu rey si dina dem aljana. Daal ni ah su ma nekkee sax fekk ñu yor ay tàndarma di ko lekk, ñu daal di sànni tàndarma yi, daal di nekk sax di lekk tàndarma dafay yàgg, dafay yéex a dem aljana. Gis nga ñooñu yéen sàmm ci loolu la daan xuppee aljana. Inna Allaha ashtara min almuminina amwalahum wa anfusahum bi anna lahum janna. Yàlla damay jënd ci jullit ñi Inna Allaha ashtara, charte bi mooy Yàlla moom mooy jënd. Kan mooy jaay? Al mu'min. Lan mooy al musamma lu ñuy njëgal? Mooy janna. Lan mooy njëg li? Mooy seen alal ak seen xol. Te charte njaay ñeent yooyu rek la Yàlla tudd ci aaya boobu noonu: kii jënd, kii jaay, li ñuy jaay, li ñuy jënd, kii jënd, kii jaay, njaay li mooy marchandise bi ak prix bi. Inna Allaha ashtara, Yàlla nee na man maay jënd. Minal mu'minin, ci kan lay jënd? Mu ne jullit bi mooy jaay. Lu muy jaay? Yàlla ne lan mooy njëg bi? Am na la mu jënd àjjana mooy njëg bi. Ñoom lu ñuy jaay amwaalahum anfusahum. Ñeent yooyu daje fa. Yàlla nee na jullit bi moom su jógee dem di xaare ak yow, Yàlla ne maa ngi koy nar a fayee aljana. Loolu la Yàlla wax ne moom da koy jënd jullit ñi fayee leen aljana. Amul lu gën a rëy. Moo tax boo xam ne ñi xam ne dañoo taal tàbbi ci mbir moom leen yóbbee loolu mooy dañoo jàpp ni aljana moom lekk, naan, takk ay soxna, nekk uhul iin yeeg yooyu. Dafay aljana la ca gën a rëy mooy wa ridwanullahi akbar. Te ridwanullahi mooy lan? Ru'yatullahi, nga gis Yàlla. Aljana la fa gën a rëy nekkul lekk ak naan, la fa gën a rëy mooy gis borom subhanahu wa taala. Safara ñoom dañoo jàpp ne safara mooy ñu mbugal la def la nangam. Safara dafa gën a rëy mooy ghadabullah wa merum Yàlla moo gën a rëy safara, mooy merum Yàlla ngay am foofu. Kon wax jooju moom du wax jox na ni ahlu sunna ñoom dañoo dàq wax jooju, wax ca wax ju bëree bëri. Boo demee ci tafsirul Tabari, Xurtubi, wax yooyu dafay guddal lu bëri di dàq wax jooju ñuy wax ni damay jaamu ma Yàlla ngir ajal ngir safara. Fekk yeneen bi dañ ko daan def, saxaaba yi dañ ko def, ñëpp dañ ko daan def. Li tax ñu daan jaamu Yàlla mooy ngir bëgg ak àjjana, ngir ragal safara. Loolu dàqante wala xub bu bëgg Yàlla, loolu dàqante la bëgg Yàlla, dàqante wala bëgg Yàlla. Ñeenteelu masala bi ñuy jàng mooy maa huwa al ihsaan. Lan mooy ihsaan, rafetal? Mu ni an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu innahu yaraak. Ihsaan mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi. Ñu bëri dañuy firi xadis boobu noonu, parce que ñu bëri nga xam ne ci mutashabihaat ci yi lañuy jàpp di bëgg réeral nit ñi, di saxal ne Yàlla des koy gis, dañoo war a gis Yàlla fii ci àdduna. Ñun dañuy takkaloo xadis boobu. Tax xam firi ba tamit xam nañ ko war a firi baax na. Ndax yenn saam bi nga dafa ni al ihsaan an ta'budallaha mooy nga jaamu Yàlla ka loolu outil comparatif la, ba mel ni yaa ngi koy gis. Fa in lam takun taraahu, su fekkee doo gis, dëgg la doo gis, fa innahu yaraaka, moom Yàlla mi ngi lay gis. Am ko firee ni an ta'budallaha, jaamul Yàlla ka annaka taraahu ba koy gis. Ñoom noonu lañ koy firee, jaamul Yàlla ba koy gis. Ñu ah kon taax bi moom lu ko fa indi jaamu Yàlla. Fa in lam takun, boo demee nag ba nekkatoo jaamu Yàlla, ba nekkatoo yow, taraahu nag di nga gis Yàlla. Waaw, ñoom nañ firee fa in lam takun mooy ba demee ba nekkatoo yow, taraahu nag di nga gis Yàlla. Ñu kon na ngay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba nekk ba néew nekkatoo yow, fanaay nga commencé gis Yàlla. Te xarit bi waxul loolu, waxul loolu. Dinañ xam dafa wax ne jaamul Yàlla ka annaka taraahu, jaamul Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Te loolu ñaan naa dégg ki la jox liggéey, ñun la liggéeyal ba mel ni moom mi ngi lay surveiller. Am na ñoo xam jaruñu leen surveiller, am na ñoo xam ne faaw nga surveiller leen pour ñu jaar yoon. Am na ñoo xam jaru nga leen surveiller, soo leen joxee liggéey rek dafa mel ni yaa ngi leen di gis, dañuy jaamu, bu ñuy liggéey comme si yow yaa ngi fi. Yàlla nee na yenn saa mooy nit ihsaan mooy muy jaamu Yàlla ba mel ni Yàlla dafa taxaw di ko surveiller nii, muy gis Yàlla, Yàlla di ko gis. Ma lay gis nga may gis, mu ne demal ba mel noonu, nga xam ne looy def rek da nga naan ah Yàlla ak may gis. Parce que kii mooy Yàlla, fu ko nit ñi di gis du mooy Yàlla, day dem ba nëbbatu. Mu tax mooy Yàlla lu jafe la. Tey sàngara boo koy naan faaw nga làqatu, ndox moom da ngay taaw fii rek di naan, mais sàngara moom faaw nga nëbbatu, fay lu cher nag. Moo tax mu yenn saa mu ne nit ki dafa war a di yegg nekk foo xam ne ni day jaamu Yàlla ba mel ni Yàlla nga koy gis, nga xam ne fu mu nekk dafay bàyyi xel boromam. Mu ni nag yow boo eggul ci degré boobu, jàpp ni nag Yàlla may gis ni, mu ne xamal ni nag foo nekk Yàlla ngay gis moom, yegg ci maqaama boobu nag moom moo gën a suufe que maqaama bu njëkk bi. Te la ñuy wax maqaamatul mushahada, comme ne dafa mel ni moom mu ngi teewal Yàlla, Yàlla ngi koy gis, mu ngi koy gis di ko surveiller nii, mu mel ni Yàlla ngi koy gis nii. Ki dem ba yegg foofu, yenn saa mu ne kooku yegg na ci maqaamatul Parce que ku Yàlla di gis ni doo nekk di mooy Yàlla, baa ngi def lu bon, baa ngay xool lu bon, baa ngi jël alal jàmbur, parce que sàkk danaa ah Yàlla ngi tax di ma xool. Muy loolu moom ba ko yeggul dem ba yegg ci jaamu Yàlla ni comme Yàlla daf may gis nii, fu ma nekk may bàyyi xel Yàlla. Mu ne ah xamal ne nag kon même su fekkee ne yeggoo ko foo nekk moom tamit nag muccoo ba tey Yàlla du lay gis moom. Te loolu allazi yaraaka hiina taqum, moom la Yàlla di wax naan ci instant yi xam xamal ni instant ba nga jógee di julli ca guddi ya Yàlla mi ngi lay gis. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Yàlla nee na man xam naa bu baax ni yow yaa ngi jóg xale guddi yi ñëpp di nelaw ngay julli, du yow rek sax lay sa wax dara, ak saxaaba yu bëri ñu ngi taxaw di julli ci guddi gi. Yàlla ne ñoom ñëpp maa ngi leen di gis. Yàlla ne na kon kenn rëcc ko. Moo tax mu wax yéen sa salam wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa ma ta'maluna alayhi min amalin illa kunna alaykum shuhuda. Mënoo nekk ci benn mbir, wa ma takunu fi sha'nin, mbir moo mën a nekk, mbir moo mën a nekk, aw tatlu alayhi minhu min qur'anin, wa ma alquran booy jàng, aaya booy new di ko jàng, wa ma ta'maluna min amalin, jëf bu ngeen mën a jëf, Yàlla nee na illa kunna alaykum shuhuda, loolu ni man Yàlla teewe naa ko, maa ngi leen di gis. Yàlla amul lenn looy def mbaa looy wax mbaa looy bind, Yàlla ne jamono ji Yàlla ne na maa ngi lay gis. Kon mu wane ne Yàlla peeg gi mu peeg doomu aadama, doomu aadama nag ba yegg foofu di teewal boppam ci Yàlla, xam ne nag aayooyu ñu ngi Yàlla nga koy wax ne ko foo nekk maa ngi lay gis. Kooku nag bu demee ba yegg foofu nag fu mu nekk mi ngi bàyyi xel boromam. Su demee bay jël loo xam ne kenn gis ko moom rek mën naa nax nit ñi lekk seen xaalis duñ ko xam, mu ni ah borom subhanahu wa taala mënu ma ko nax, maa ngi koy gis. Mu ni kooku bu baax yegg na ci maqam bi ñuy wax al ihsaan. Moo tax boo demee ci téere bu ñuy wax laa taqrabul fawahisha, dafa ñeneen histoire la, benn xale boo xam ne dafa bu rafet la woon, yaayam benn mu yónni ci marché bi, góor la woon, mu dem di jënd, mu ne mu fekk benn jigéen, jigéen dafay xemmeem lool sax. Bi mu ko xemmemee mu daal di koy wax ni ko ah man de dama bëgg dama aw ma ko ma gàddu, gis nga ma yóbbu sama bagage sama kër. Xale bi ni ko amul benn problème, daal koy gàddul bagage bi ñu ko rek daal tëj buntu yëpp, daal ni ko ñëwal nga njaalo ak man, lii rek laa doon doyee. Nee na xale bi ne ko xaaral ma ñëw, dem dugg ci duus bi, jël dem àll yi daal di koy diwoo ba yaram bi fees. Bi mu génnee soxna gis ko rek commencé yuuxu, lii lan la, lii la xam la, ibbil ko bunt bi, feexlu ko, xale bi dem. Kooku Yàlla li mu ko fayee mooy ba muy faatu fu mu toog misk lay xeeñ, parfum misk la ko Yàlla defalee, mu toog ñëpp di ko gis, du parfum dara, su toogee sax fa da ngay yëg xet misk bi di gilli. Yàlla fayee ko lan la mu diwoo woon ngir xam ne borom bu laa chaque ni kenn gis ko, moo ko jigéen ki rek nag, jigéen rafet na moom rafet na, waaye mu xalaat boromam, laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbi. Yàlla ne yéen Yuusufa de xaw tuuti mu xemmeem ndaw si, comme ni ko ndaw si xemmeem bu keroog gisul woon ay boromam. Yàlla fàttali ko, fàttali ko boppam, mu ni woon loolu kon dinaa tàbbi ci ndaw si. Kon nit ñoom dañ ñu ngi bàyyi boromam chaque fois, kooku Yàlla mu ngi koy fay. Abdullah ibn Omar dafa romb benn raa'ila ghanam, kuy sàmm ay gàtt, muy testé ngëm Yàlla, ni ko bi ni haasi shaya, damaa bëgg nga jaay ma ci jur gi. Mu ne ko yii moom ma ko dañ ma koy sàmmloo. Mu ne ko soo demee nga wax ko ni ko ah till bi moo ko lekk, su doon sàmm bukki bi lekk ko, nga jël sa xaalis bi denc sa poos. Mu ne ko maaza aqulu lillah, waaw kon su ma demee ci Yàlla lan laa koy wax comme moom. Abdoulaye Omar daal ni allahu akbar, daal ni ko bis ni ki tey goreel naa la, dëgg alal ji ba daal di koy jox, ni ko ci benn kàddu bi nga wax maaza aqulu lillah, su ma dee kon man lan laay wax Yàlla, danaa ko tax till bee ko sàcc, till bee ko lekk, kon ala doo ko wax Yàlla. Mu ni kooku noonu gis nga ragal Yàlla gi ragal Yàlla moo tax mu mën a triande maam rek nag su noonu mu xaar mu sóor boromam. Yenn sant kazalika nee na juróom-ñaar a ngi nii yowmal qiyaam Yàlla na leen keral foo xam ne ker amu fa, muy keru aras. Fa la ñu nekk, gaa yi nekk taxawaay bi naaj bu tàng bi, yuur yi di baax, ñaq yi, ñoom Yàlla dugal leen suuf aras nekk foofu ñoom seen xéewal. Li ko yóbbee mu ni benn waay joo xamante ni jigéen dafa ñëw bokk ci askan mel na mu war a mel, Dugg ak moom ci néeg ni ko fii man yow maag yow rek ñoo fi nekk, acca Yàlla ak man. Nee na mu ni ko man damaa ragal Yàlla, du ma njaal, daal di génn dem. Yéen sax ni kooku yëpp ma xiyam bu leen koy fay. Xool rek ci benn acte boobu, Yàlla li tax mu fay ko loolu mooy dafa sóor boromam ni mu ngi koy gis, ni ko man damaa ragal Yàlla. Fi ñuy jeexale mooy ci benn xisa. Benn jigéen a ngi nii, ndeysaan, benn waaye daf ko bëggoon lool. Yàlla dogal nag bi ñu ko ñëwee di ko labat pour ndax ko nanguwul woon, kenn ñi daal di koy takk, ñu sëy kooku. Yàlla def kooku nag ku bari wërsëg la, ñu di def toog tuuti sax mu daal di faatu. Ndaw si nag yor njaboot geeg njaboot gi nag ñàkk dikkal ko lool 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 lool. Mu daal di dem ci waaju ba mu alal la, daal di koy jàmbat soxlaam. Waaye ñu ko ah man ne mën naa fayal sa soxla, waaye nag faaw ñu def nag sul noonu ma doog laa fay soxla. Soxna si wax mu ni ko loolu, soxna ni ko léegi nii def, soxna si ni ko léegi da ngay bàyyi ba guddi, bu kenn nelawul, kenn bu ñëpp nelawee nga ñëw. Mu dem soxna ni ko ndax mokkal nga aayatul kursi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko waaw, demal kon ba guddi nga ñëw. Waa ji nag guddi mu daal di ñëw, daal di fëgg soxna si mu yor yëpp, ndax ñëpp nelaw nañ. Mu ni ko ñëpp nelaw nañ tey, kenn gis ma. Mu ko tari aayatul kursi yi: allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum laa taxuzuhu sinatun wala nawmun. Mu ne Yàlla moom du nelaw du gëmmentu. Mu ni ko kon am na ko def, demal ba Yàlla nelaw nga ñëw. Waa ji commencé nag lox tiit nag, commencé tudd Yàlla, dellu këram. Noonu la tuubee, jox alal soxna si alal su bare bare bare, commencé jaam borom subhanahu wa taala ci benn kàddu allahu laa ilaha a'zamul aaya, mooy aaya gën a rëy. Yàlla nañu Yàlla may ihsaan, Yàlla Yàlla may def jegeen ko. Hada wallahu a'lam, sallallahu alayhi wa sallam.